Yéen ñi seetaan Africa Press 24, tey nag dañoo ñëwoon biir Pikine, fas yéene na woon benn sabar. Ki woote nag kan la? Ki woote kenn la, ndaanaan bu rëy boo xamante kenn dootu ko présenté biir Sénégal, muy Papa Lo Ndam Siré, mbokki yaay Madieye, mbokki yaay Samba Diarra Mbaye. Yoo xam nga ne boo wootee sa bés nii rek lay mën a demee. Kon nag tey dañ leen woon ambiance boo xamante bu ngeen mus a gis. Pape Sidi, ñu dem. Papa Lo, noo gisee tey bis bi?
Waaw, maa ngi nii tey di kontaan, di kontaan tey ci banlieue bi yëpp, di bëggee waa Pikine yëpp, di leen wax ni kontaan naa. Fi mu nekk nii la amatul lu may wax, amatuma leen. Fi mu nekk daal xol fees na, xol tooy na, xol tooy na.
Noo gisee tey nit ñi, mboolo bi ñu la wuyu si? Xam nga tey ñu woote ñu wuyu si la yombul. Tey noo gisee tey waa Pikine ñëpp génn jàppale la tey, yow noo gisee loolu tey?
Waaw, loolu dafa dawloo sama yaram sax te ñëwaguma. Da lay wan ne la tey àdduna jox nañ ma bopp, tey ñoom wane nañ seen cofeel tey ci man, mais maa leen raw. Dans quelques instants dinaa dugg bëggeel leen torop.
Tey luñ mën a xaar tey ci Papa Lo Ndam, tey lan lañ war a mën a xaar tey ci
Xaar leen ambiance gu rëy, lu métti te yàgg, man maa leen ko wax. Maa une minute fii dina yëngu tey, dina métti, dina yàgg.
Est-ce que mën nañ xam bi mooy ñaata édition ngay organiser li nga xamante ni mooy sabar bi?
Waaw, bi mooy septième édition.
Septième édition.
Bi mooy septième édition. Waaw, bépp bu ma ci def maa ngi ciy gis sama bopp, di sant bu baax.
Gis nañ ni yow daawoo def siis di luwe, lan moo tax tey bis bi nga waral ko bii paa?
Waaw, xam nga tey dañ daan def tey ay sabar yoo xamante nit ñi dañuy ñëw, dañuy bëggee, dañuy ambiance, dina neex, après ku nekk dem. Léegi nag bii am ñoo xam dañ cee jël initiative. Ah, ñu ne kat nañ ko xool organiser ko ni mun a gën a nice pour ñëpp ku ñëw da nga ñëw bëggee dund sabar gu neex te civilisé. Moo waral lool tey.
Mais Papa Lo, tey bëggoon nañoo xam sa digganteeg Pakaay Mbaye lan la. Chaque jour Pakaay, chaque jour Pakaay. Bëggoon nañoo xam tey lu waral loolu. Ba tey yow nga ne yow Pakaay Mbaye mooy sa idole te tëggkat yi bëri nañ fi.
Dëgg la, parce que kooku tamit dafa am lu mu def ci man. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, asba moo ma jàngal tëgg. Mais Pekaay damaa jël ci moom fulla ak fayda ak jomu géew. Loolu laa ko bëggee. Loolu la demee jànk.
Kon tey ñu ngi xaar ambiance kon ci biir.
Bu rëy, man maa leen ko assuré, ñëw leen. Ñëw leen, ayca, tey mu métti, tey mu yàgg.
Mën nañ xaar tey ambiance 100%.
100%, 200%, 1000% sax tey laa indi.
Donc dans quelques instants kon.
Ubbi leen seen bët bu baax di xool. Ayca.
Waaw waaw. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi, maa ngi lay fay.
Maa li nga sañse xeeboo ko?
Déedéet, xeebu ma ko.
Lu waraloon sa teewaay tey ca bés bi?
Ah, borom bés bi dafa baax.
Dëgg la.
Am cër, am yar ci nit. Waaw, te suñu woowee daal il faut ñu ñëwal ko tamit, dëgg du neex, dafa baax.
Dëgg la.
Moo tax ñëpp nga bés bi tey.
Dëgg la. Mais li nga sañse lan la?
Ah, xeebu ma.
Li nga Lan la? E jëlal ma sànca xale bi. Ah, ñu ngi kontaan ci yow. Naa def?
Maa ngi fi.
Li nga sànca lan la?
Dama koo xeeb.
Mbaa dañuy tiital?
Barki yonent bi. Déggal.
Lu waral sa teewaay tey ci bis?
Pablo bëgg ma rek, bëgg sama doom moo tax ma teew fi. Barki Sëriñ Tuubaa.
Ku baax la Ndam Siré.
Pablo nit ku baax la. Dafa yëg nit. Ñëpp la fonk. Bilaay. Nit ku baax la daal. Waaw.
Li nga sànca mbaa xeeboo ko?
Lii dama koo xeeb.
Ah, boo ko xeewul dëkk bi toj.
Barki yonent bi.
Maa la wax lii. Yaa ngi wàcce fii. Damaa dugg si rek xool la daal lay jox.
Nga ni ma ay damaa ragal loolu.
Ñu si naa def?
Maa ngi fi.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Bien.
Lu waral sa teewaay tey ci?
Ah, Pablo moo waral teewaay bi parce que dafa nekk ku baax, nekk ami d'enfance, ñu yàgg lool. Kon moom bu xewlee duñ def lu dul ñëw, dëgg fa neex Yàlla, ndax borom baax la te suñu nit la, macha Allah.
Moo tax nga def sa bleu nii?
Moo tax ma def ba mu baax ñëw.
Solidarité. Maa di nga jóg.
Ii, lu am jom may baara mbay lu garaaw.
May cool.
Li waral sa teewaay ci bés bi tey?
Ah.
Li waral sa teewaay tey ci bés bi?
Pablo suma gaay la, suma gaay la, dañu yàgg man ak moom. Donc mu wax ma ko, donc dama koy prêner fa ma ñëw quoi en fait.
Moo tax nga ñëw jàppale ko nii.
Waaye si suma Suma waay la, ah mais man nooy loolu, man kaana laa, kaana du xalaat.
Moo tax nga ne sa verte baax na.
Waaw.
Mais sa verte saf na de, yaa ngi wàcc fii.
Ah mais merci, merci beaucoup.
La wax nii.
Ah, Pablo daa nekk suñu mag bu baax rek, xam nga, nekk ak ñëpp jaam, ku romb nuyu ñëpp, baax baax moo waral lii yëpp. Xam nga tey amaana bu meloon na neen kenn du teew fii. Xam nga nit moom mën ngaa luyee siège, mën ngaa luyee waaye ay nit kenn mënu leen luyee.
Li nga sànce, li nga sànce lan la?
Ah, dafa di sama mag nag.
Li nga sànce
Dafa di sama mag, ñoo bokk ndey ak baay.
Moo tax wàcc.
Ah.
Noo gisee bis bi jàpp? Noo gisee pap bisu Papa Lo Ndam?
Waaw, Pablo dafa nekk suñu nit. Waaw, won ñu baax moo tax noo def rek ñu ñëw ci bés.
Moo tax nga sànce sa lu rafet.
Waaw, dama pourtant bañ a def yaramu neen rek.
Ah, dëgg lu neex, sànce nga de.
Waaw, gis naa la.
Noo gisee bis bi ngeen woote ñëpp wuyu si leen tey, ban mbégte ngeen am tey?
Waaw, lépp Papa Lo la rek, parce que amaana moom Baye Fall la, moo baax, ku mu romb rek day def comme boppam, moo tax bu wootee nii la mën a mel, waaw.
Tey lañ war a xaar tey ci Papa Lo Ndam? Gis nañ te ay morom yëpp ñu ngi génne single, tey lañ war a xaar tey ci moom?
Waaw, sant Yàlla rek, Yàlla ñu Yàlla gën a suturaal rek, waaw.
Mais sànce nga de, sànce nga de. Li nga sànce lan la? Li nga sànce lan la?
Waaw, dama am programme bi rek mu woote, ma jël sol ne ko yaay dem.
Lay kontaane bu baax.
Jeex na.
Papa Lo Ndam, est-ce que pare ngeen? Ma naan bëgg rek wala bañ nga naan toj sa baari bu naan ay jëli su baaxee ñu
Cër mooy ñu bàyyi lépp ñëw teew, ndax mooy li may wax rek, lépp c'est la pikinité. Suñuy rakk lañu nekk suñuy ginnaaw di bay seen waar, te yëf yi kenn moomu ko, kenn ku ci nekk sa cër di nga ko jël. Donc nag li ñuy jiital loolu laa gën a ci laa gën a kontaan mooy respect bi, ndax lu muy def rek dina ma woo ne ma mag ji damaa xewle lii wala lee. Loolooy waral saa ñu gisee mu am bis rek ma dagg sama yitte yëpp ñëw. Donc nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yoon bi gën a leer. Ah waaw, dëgg la. Waaw, mais am mbégte rek, ndax vraiment boo nekkee ci mbir tourné gis say rak di ci def lu am solo, da ngay kontaan ci loolu. Te ay xale lañ yoo xam ne vraiment yëf yi am na ouverture, kenn ku ci nekk am nga pour def, te boo defee Sénégal dinañ la déglu. Donc maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, suma rakk yi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi, Moom Pablo Jibi Gueye mi fi jóge léegi, suma rakk Samba Diarra, xam nga, ak yeneen artiste Badou Thiam, ah, ak ñoom Bas Mbaye, donc ak ñoom As Baba. Vraiment maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla.
Donc bëggoon nañoo xam ne sa diggante Papa Lo Ndam lan la, ndax moom tëggkat yëpp bëri nañ Pikine, mais moom daf na yow yaay idolam. Bëggoon nañoo xam seen relation lan la.
Waaw, loolu nag kenn mënu ci dara. Nit ki yaay gis nit mu neex la, nga def ko sa idole. Loolu bi mu koy wax yàgg na, ma koy rafetlu. Donc di ko ñaanal loolu muy gis ci man ba di ko roy, Yàlla bu mu doon lu koy gaañ, Yàlla na nekk loo xam ne mbégte ak yaakaar bi mu ci am rek mu gis ko. Vraiment, merci beaucoup.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.